مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حبا بالانصرام. سل بتسلم على من دعيا بصاحب الخاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي صاحب العلا.
Bismil xadimi, barkeb aji màgg ji. Alhamdulil xadimi, ku santul beew na. Maam Sidi Ibrahim Fall, ku ko wan ginnaaw sew na. Waa daara yi ëtt waxtaane màggu aji màgg ji, ñoo ngi leen siyaarewaat, di leen warmaalaat, di leen jox seen yéeguwaay ci ku baax ki. Tey jii di talaata yi maam Sidi Ibrahim Fall Lamp baabul muridin wal muridaat, ñu fas yéene see barkelu rek ci seede yi ko aji màgg ji seedeel. Ndax moom de maam Seex de raw gi mi raw, loolu aji màgg ji moo ko seede. Aji màgg ji moo seede ak rawam, te aji màgg ji nag kum ne raw nga, kookee raw nga, te aji màgg ji moom mooy rawukaay bi. Waaye moo seede ne maam Seex de raw na. Sëriñ Abdou Karim Touré la ko wax jotaay bu yàgg nag, waaye ca mujjantalu jotaay ba ku baax ki daa jël lañuy wax ab baaraam ca moom, ne ko tegg ca bëtub sëriñ Abdou Karim Touré, ne ko Abdul Karim, loo mën a gisati Ibra Fall raw na. Daa di jëlaat lañuy wax ab baaraam ca moom, ne ko tegg ca noppi sëriñ Abdou Karim Touré, ne ko Abdul Karim, loo mën a déggati Ibra Fall raw na. Daa di jëlaat lañuy wax ab baaraam ca moom, ne ko tegg ca gémmiñu sëriñ Abdou Karim Touré, ne ko Abdul Karim, loo mën a waxati Ibra Fall raw na. Te ñett yooyu rek ñoo fi nekk, muy gis ba dégg ba wax. Kon mënoo gis ba gis ku mel ni maam Cheikh, mënoo dégg ba dégg ku mel ni maam Cheikh, mënoo wax ba wax ku mel ni maam Cheikh. Kon ak rawam ku baax ki moo ko seede. Maam Cheikh nag ci lan la joggi ba raw? Lim joggi nag ba raw, loolee tamit ku tedd ki moo ko seede, muy ñaqal ku tedd ki. Ndax kat ku baax ki moo ne maam Cheikh de la ko dalee catul karawam ba catul weewam, lépp lu koy metti liggéeyal ma moo tax. Kon liggéeyal sëriñ bi ci la rawee. Loolu tamit aji màgg ji moo ko seede. Ba tey bëgg sëriñ bi ci la joggi ba raw. Bëgg gi mu bëgg sëriñ bi tamit aji màgg ji moo ko seede, moo ko seede. Moo ne bëgg leen Ibra Faal ngir li ma ko bëgg, baa ngeen bëgg ko ngir lim ma bëgg, baa ngeen bëgg ko ngir bëgg ma bëgg. Kon loolu tamit aji màgg ji moo ko seede. Te aji màgg ji de amul jot. Kon nag bu taxawee du seede, la muy seede rëy na lool. Moo tax maam Cheikh moom kenn du moom, waaw, kenn du maam Cheikh. Kon daam jàngat bu ma ci jàngatee ne maam Cheikh de rëwut ngir daa fonkoon julli, rëwut ngir daa fonkoon ak jaamu Yàlla, daa raw ngir liggéey sëriñ bi, ngir bëgg sëriñ bi. Kon jàngat mi mooy liggéeyal sëriñ bi ak bëgg sëriñ bi daa kawe ak jaamu Yàlla. Ndax maam Cheikh moom moo raw ña daan jaamu Yàlla. Moom nag ci jëfal sëriñ bi ci la rawee ñëpp. Kon jëfal sëriñ bi daa kawe ak jaamu Yàlla.
Te it ba tey ci seede yi nga xam ne mennum xelam aji màgg ji moo ko seede, ndax aji màgg ji kat moo ne maam Cheikh de xelam dajul kenn ku dul man. Kon loolu tamit ku tedd ki moo ko seede. Waaw, maam Cheikh nag mooy baabul muridiin wal muridaat. Damay laaj tontuwaat sama bopp, lan moo tax maam Cheikh doon baabul muridiin te njëkku fa, njëkkut kër sëñ Bamba, lan moo tax? Maa koy tontuwaat sama kem xam. Li tax nag mu doon baabul muridiin mooy daa njëkk wane aw yoon. Aw yoon nag boo ko wanee yaay bunt ba. Yoon wi wane nag mooy ak taalibe. Waaw, ak taalibe moom la jàngale wane ko, moo tax muy baabul muridiin wal muridaat. Nga xam ne sëñ Bamba bu doon ab néega, benn bunt képp la am, mooy maam Cheikh. Waaw, kon képp ku bëgg a jariñu ci sëñ Bamba rek, faaw da nga jaar ci maam Cheikh. Ndax ña fa nekkoon kat xamuñu woon bunt bi, maanaam xamuñu woon ak taalibe, xamuñ ko woon. Ndax buñ ko xamoon nekk ca, dañ ko xamut nag. Maam Cheikh nag moo ko xam, ñëw wane ko ba pare jàngale ko moom maam Cheikh. Waaw, ak taalibe mooy bëgg sëriñ bi ba jeex tàkk ci moom, jël sa lépp jébbal ko sëriñ bi. Waaw, maam Cheikh nag da ko jàngale ba pare nag man si ñëpp. Waaw, da ko jàngale ba pare man si ñëpp nag. Waaw.
مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حبا بالانصرام سل بتل على من دعيا بصاحب الخاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي صاحب العلا.